Moom malayka ma ñuy wooye Salfa Yaahil te waroo nawat boppam ba te amul lu mu tooyloo, te mu taseek malayka ma ñuy wax Abda Yaahil, mu yàbbi ko ndox su ndaw sa nekkoon ca gémmiñam, mu def ak déeg wër ko, di taa di ko wër ba daanaka mu xaw ko won moom ndox ma. Ndox ma soppiku ak géej, ba géej ga dox yaatuwaayab doxab 500 at. Kon mujj na la mu ko yàbbi wonn ko ba doon géej gu yaatoo ni doxab 500 at. Fii ca ndox moomee nekkoon ci gémmiñam te mu yàbbi ko ko. Wallazi la nga xam ne baqiya des na minal maa i ca ndox ma di wala ngaan di dem ilaal muntahal maa i ba egg fa ndox ma yem, masiratu 500 haamin, doxab 500 at la ca ñoom, ca seen ak dox, ca seen ab gaawaay ñoom foofa, ca seen mama mooma bokku def sunu àddina mii de. Fa sabaha mu daldi sabbal yàlla, bakk yàlla, kañ yàlla. Abda yaahilu moom malayka mu rëy muy mujj mii ñuy wooye abda yaahilu. Fa xaala mu daldi wax, subhaana man, maa ngi tudd sell ak sama boroom ma nga xam ne saxura tuuti na lool inda hazamatihi ca màggam ga, ca réyam ga moom yàlla tuuti na ca lool. Ahzamul hazamati, ka gën a rëy ca ña rëy ci mbindeefon yi, kookee di saa jëmm ji bu ma demee fa sunu boroom damay tuuti lool. Kon maa ngi koy bàkk di ko kañ moom sunu boroom. Gis nga fëggul ab dënnam de, nawut ab rëyaayam, nawut ab yaatuwaayam, daa gën a suufeel boppam fa boroomam. Mu dellu wax moom malayka mi, wa subhaana man, te maa ngi bàkk yàlla di tudd sellam nga moom mi nga xam ne xëxëral maxlooxiina not na bindeef yépp, ëpp na leen doole bil mawti ci sañ leena faat ñu dee ñoom ñépp. Te waxuwa moom sunu boroom hayun dafiy des di dund ba faw, laa yemootu du dee abadan mukk. Dellu waxaat ne moom malayka mii di abda yaahil, subhaana man, maa ngi tudd sell ak sama boroom mi nga xam ne huwa moom sunu boroom waahidun kenn la, faradun ku wéet la ci kattanam gi, moom dong nga mel ni mu mel. Lam yalid jurut kenn, walam yuulad kenn juru ko, walam yakun lahu kufuwan ahadun, amul fenn benn ndendandoo ku xaw a mel ni moom, amut fenn, amut nawle fenn, moo moom ñépp. Fa xaala sunu boroom daldi wax ne, abda yaahilu, yow abda yaahil dey, hakasa rabbuka, noonu nga joxoñ ne kooku mooy sa boroom di saa jëmm ji, man noon laa mel. Laa hakasa xayru, amut nag keneen ku mel ni yàlla, amut feneen. Xaala taxala sunu boroom dellu wax ne, sadaxa abda yaahilu, yow abda yaahil wax nga dëgg. Annaaka saalika, man maa mel noonu, man mi sa boroom. Fa xaala alayhi, hadis ba nag wéy di la nettali xasamun nawaafil la, nañu séddalee xeeti nawaafil la ya nga xam ne muy xeeti naafila ya nga xam ne dinga ca mën a amee fajuk aaju àddina ak àllaxira, te mu bàyyi ko ci hadisul xudsi. Hadisul xudsi nag mook alxuraan daanaka benn la, moo gën a foor hadis simple. Fi sikri hiya li dunya, ma nga lay joxoñ pexe ya nga mën a def ci biir àddina mi ba am fi jàmmi àddina, wal axirati am fa jàmmi alaxira, keroog alaxira fa ngay jaar teg fa sa tànk ba am ñaari jàmm yooyu. Foofa nag lañuy waaja ñëw ak yow maxan mboole seem.
Waxaala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi yal na ko Yàlla dolli teraanga ak jàmm. Xaalallahu taala, wax na ne Yàlla ne. Saa soo déggee ñu ne la yonent bi ne Yàlla ne, loolu hadisul xudsi la, lu foor la, lu kowe la. Mook alxuraan daanaka benn lañu. Yàlla nag nee na: anaa naka man Yàlla, inda zanni abdi, maa ngi ca sama njortal jaam. Bu njorte ne baax na, am na yërmande, maay aji màgg ji nguur, yaakaar jàmm ci man, am ko ci man. Bu njortee ci man Yàlla contraire ba, am ko ci man. Bu njortee ne dama soxot, dama iñaan, dama am doole di ko won ñi ma ko ëppale, man Yàlla bu njortee ci man noonu, naa ko fa fekk duma ko, te kenn du ci man dara. Kon yéen jaami Yàlla yi, ku ci bëgg am jàmm fa Yàlla, njortal jàmm fa Yàlla. Ku ca njort aw ay, Yàlla dina la duma te du mujj fenn. Nun ñépp nan ànd di jaamu Yàlla te am rafet njort ca moom. Yàlla ko wax de, maa ngi ci li saab jaam njort ci man. Li mu njort biya ci man, moom lay fekk fi man. Kon njortal lu baax fa moom. Wa annaa naka man Yàlla, maahoo maa ngi ànd ak sama jaam nag. Iza zakarani fi nafsi, bu ma tuddee ci am xelam, zakartuhoo, ma daldi koy tudd, fi nafsi, ci sama bopp. Ndeysaan, kon tudd Yàlla baax na te foor. Wa in zakarani, bu dee tudd na ma, fi malaa i, ci mbooloo, man Yàlla, sakartuhoo, ma tudd ko, fi malaa in, ci mbooloo moo xam ne xayru minhu, moo gën mbooloo mam ma tudde. Yaa ngi jàng téereb Sëriñ Tuuba ba ñu naan Silkul Jawahir, paas numéro 36. Wasalaamu aleykum.